Mën na ñàkk.
Te mën na ñàkk, nañu waxante dëgg. Waaw, nañu waxante dëgg. Donc bu ko jaree jar na ko, bu ko jarul jaru ko.
Jarul détail.
Jarul détail.
Voilà, beneen aussi dañuy daal di dem ci L'Exclusif. Ñoom nag li ñu daal di ñëw bokk na ci ginnaaw Lat Diop ak police, mu mel ni Cheikh Oumar Anne ak ki nga xam ne moom mooy la gendarmerie. Noonu la ñu daal di xam ne l'État traque deux proches d'Amadou Ba et ex-ministre de Macky Sall.
Maa ngi bàyyi ba mu firndewu Xalifa. Xam nga dafa am ñu wax ni dañu bind rek ni.
Mais dara dara leeragu ci ko.
Dañu gis présence yu xaw a soupçonnant yu ay gendarmes autour de la maison de Cheikh Oumar Anne wala autour, alentour këru Lat Diop. Yooyu yëpp ay xayma la ak météo rek. Gendarmerie bu la soxlaa am ci ndigal dina la woolu te da ngay wuy ji. Police bu la soxlaa am ci ndigal da lay woolu te da ngay wuy ji. Kon defe naa ni di taxawaalu, di xool, di surveiller, loolu ay dendandoo la laale la rek yoo xam ne vraiment jaru ko. Gis nga affaire yi, il faut ñu sérieux ko. Même am na yenn information yoo xamante ni bi ñi nga xam ne ñu gëm projet bi di ci liggéey, waruñu ko sax jox benn gëdd pour di ko paasante sax ci réseaux sociaux yi. Parce que tey Cheikh Omar Anne, pourquoi ñu fay yebal ay éléments ñuy taxawaalu ci li wër këram? Pour faire quoi? Bu ñu ko soxlaa dañuy jox ay éléments convocation, ñu dem ba ëgsi ci moom, jox ko ko. Ne ko telle heure soxla nañu la, tel endroit pour lii. Bu leen neexee ñu préciser ko, bu leen neexee duñ ko préciser. Lat Diop la même chose. Mais ay police nga buntu wetu kër Lat Diop di taxawaalu pour xool ay démarches am. Yow police fii ak yaa ngi nekk Sénégal da nga ko mën a réer?
Déedéet.
Gendarmerie fii ak yaa ngi nekk Sénégal da nga ko mën a réer? Mënul nekk, c'est pas possible. Donc ma nga fee ñu koy seet, gisuñu ko, ay gendarme ñu ngi taxawaalu. Loolu du information boo xamante ni bii gis nga vraiment am na yoo xam ne aussi foog ñu ciy tey di def ndànk. Yow ay gendarme bu ñu bëggee, bu ñu soxlaa Mansour Diop, pourquoi ñu ñëw buntu MMD Média di taxawaalu ci mbedd mi? Man ci temps Macky Sall bi ñu ma convoqué vendredi, ma xëy mbas leen. Dëgg Yàlla am na élément yu doon taxawaalu ci mbedd mi. Mais boobu jubluwaay bi mooy bu ñu la woowee week-end nga tiit ni boo nee week-end dañu lay téye. Nga mbas leen di mbasante ak ñoom parce que défaut li ñu la wax déjà légalo. Mais ñoom itam am nañu droit wu jël ku mel ni Khalifa Fall, solo ko benn mbubb wala benn jaaykatu café ni ko doxantul wetu bureau Mansour Diop wala wetu kër Mansour Diop.
Mu lay topp.
Waaw, mën naa ñëw sax teg ay benn bassanam, teg fa ay jaaroy noppam di fëgg di jaay. Moo yomb léegi nii fekk na policier la. Loolu seen système la, ñoom ñoo xam ni ñu koy doxalee parce que dañ laa woo demoo. Mais loolu amul di convoqué wuñu leen di woowuñu leen di. Man dañu maa woon, sama patron ni ma sa waaye xam nga convocation week-end. Mun ko non, je comprends. Mun ma ah kon bokk nag sama bopp nga. Ma ni ok, kaay bàyyi ma naxanteeg ñoom ba week-end bi jeex. May naxanteeg ñoom rek. Waaw, ñuy naxante rek, naxante rek ba lundi ba ma soog a dem wuyu ji.
Ndax weekend boo demee dañ lay
Bon, loolu la ñu gëmoon quoi.
Ok.
C'est loo gis rek interprétation, loolu la ñu gëmoon. Bon, mais yooyu amul solo.
Mën ngaa Mën ngaa
Gis nga Xalifa, liberté dafa am solo. Bëgg a dem boutique ba, dem boutique ba dafa am solo. Mais gis nga même fi ngay toog ak ñoom ñu lay enquête, dañu lay mettre dans de très bonnes conditions. Parce que dañu la xam, nga xam leen, sa ay frères lañu, sa ay sœurs lañu. C'est-à-dire que bu ñu soxlaa Lat Diop wala ñu soxla kii, du ñu ko awale ci ay information du li ki deful information di la jox ci Facebook bi. Wala mu la koy jox même ci YouTube bi, wala mu la koy jox même bu ko benn site reprendre, est-ce que am na fiabilité? Parce que moi je pense amul lu ñuy tiit ci Lat Diop wala di ko tiit ci Cheikh Omar Anne ba bu ñu leen soxlaa du ñu leen convoqué. Donc ay gendarme ñu nga fay taxawaalu. Man de vraiment joxuma ko crédibilité. Man de wax dëgg Yàlla joxuma ko.